Dolli incha allah, su ko defee ñu jébalaat ko kàddu gi rek.
Ok, jërëjëf sëñ Bachirou Amar, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Imam. Waaw, xam naa liñ ci bëgg a sof rek, sëñ Abdou Lahad dafa dugg ci diggante bu doy waar boo xam ne lu mat di bàyyi xel la, muy booy waxtaane baaxu waay nga boole ca ñamu àndaloon jëf ja. Booy waxtaane baaxu waay nga boole ca ñamu ko àndaloon, loolu day am solo lool sax, ndax garab dàtt bi mooy waay ji, bànqaas yi am na ca xorom, car ya ak xob ya dana tax mu am ker, meññet maat it, meññet maat bu dikkee mu gën a baaxati, te yooyu yëpp ci garab gi la bokk. Te it yii li tax ñuy wax xob ak bànqaas ak meññet ak yëpp dàtt baa tax, bu dàtt ba ëpp noonu dara du fi ne. Kon lépp sëñ bee. Waaye rek sëñ bi itam gannaaw dafa am ñum ko àndaloon muy bànqaas yi ak car yi ak xob yi ak meññet mi, loolu mooy tax ñu xam dëgg-dëgg garab gi lu mu. Waaw, kon li sëñ Blaat wax dëgg la, faaw ñu waxtaane ñim àndaloon liggéey bi. Loolu nag bi mu ko waxee ba joxe misaal ci sallallahu alayhi wa sallam, li ci sëriñ bi wax ba naan ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxatta'u. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel la. Yow mel ni boppam lay jàjj, yow miy liggéeyal kuñ tànn ki, ngalawaay bul fàtte saxaabaam yi, ndax kat kuy tagg sallallahu alayhi wa sallam te fàtte saxaaba yi, saw tagg tagg wu aw ànd ak njuumte la. Mu mel ni boppam la doon jàjj moom sëñ bi. Waaye ba mu waxee loola, dafa daal di tàmbali ca ña nga xam ne ñooy xulafa u rachidin, tudd leen. Xulafa u rachidin, mu ne Abu Bakrin siddiqu zo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al gaara anba'u. Xam nga kon tudd na sidna Abu Bakar, wax lam def ak daraja jam yellool, ñi ko xam-xam nañ ko, jërut firi. Kon Abu Bakar féete na boor. Mu ñëw ci Seydina Umar ibnul Xataab, daal ne ko Abu Xafsinil Faaruq sharwaahu naadirun bihi tassa diinul Mustafa is yu zazau. Aha kay, périmé du ci ñu mën a ñàkk sax, ndax Aboubacar mii mooy dëggalaa kon ba, te mooy borom dëgg ga te dëggal, te mooy borom kóllëre ga, mooy ka àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntima ca ba mu jafee. Kon kooku am na rôle ci liggéeyub lislaam bi. Daal di dikk ci Seydina Omar ne bàyyi Xafs mi mooy ki tàqale dëgg ak fen. Waaw, mooy ki nga xam ne moo jox islaam stable bi mu am ba mu àndee ci ba mu tollee ci rëng-rëng. Waaw, nee na ndendam moom Umar moomu néew na, charwaahu naadirun, ndendam néew na lool. Nee na bii ci Omar moomu ihtazza la tedde ci la stable diinul Mustafa, diinu yonent bi, is yu za-zau ci waxtu wa mu amee rëng-rëng. Xam nga kon tudd na Omar, wax ca lam ca wax. Mu dikk ci Seydina Ousmane, daal ne afi sax bi man dahabna afaana zal xaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawwi'u. Wax na ci Ousmane kon, ndax am na ci saxaaba yi kenn ku niroog doomi Affaan ji, ka nga xam ne borom kersa la woon. Kooku kat boo ko bëggee xam mooy kan, mooy ka nga xam ne jagleel nañ ko ak leer, topp geneen leer, waay waay kii ku ñàkk moroom la. Kon wax na ci Seydina Ousmane ibn Affan ñaari leer yooyu nag, ci ñi ko xamut mooy dafa dencoon ñaari doomi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi da koo jox doomam mu yor ko ba kooka faatu, mu joxaat ko jeneen doomam mu yor ko ba kooka faatu. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaw kaana indana saalisa la sawwajnaakaha, giñ naa ne bu fi keneen nekkoon ku leen ñetteel it ma joxaat la ko.
Tabarakallah.
Sëñ Tuubaa aw doxinam lépp dafa royaatal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lu jaar ci yonent bi rek da nga koy gis ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ak yoonu Sëriñ Tuubaa bi di Xaadimu Rasuul. Ndax booy xool bokk na ci saxaaba yi Sëñ Tuubaa yi ku ñu wax Sëriñ Daam Abdourahmaan Lo, yor na ñaari doomi Sëñ Tuubaa. Yoroon na ñaari doomi Sëñ Tuubaa, muy soxna Musli ak soxna Tuuti, soxna Jóob. Soxna Jóob la tudde yaayu maam Cerno Birahim. Waaw, moo tax ñu daan ko wooyee soxna Jóob ak.
Ak soxna Musli. Waaw, kon kooku dañuy wax ne day mel ni kon sëñ Daam Abdourahman Lo day représenté Ousmane ci biir saxaaba yi, buñ ko mën a waxee noonu. Waaye mu daal di dellu moom sëñ Tuubaa mi misaal ne kuy tagg jëmm da nga cay boole saxaaba yi. Bi mu tuddee ñetti xalifa yi, dafa ñëw ca ka ko ñeenteel, muy Seydina Aliyu. Daal ne nu mu ko waxeeti: Abu sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faxtiira ni'mal mubarra ni'mal mujarra u bokk. Waaw, waaw, daal ne kii kat mooy bàyyi ñaari sët yi. Ñaari sët yi mooy ñaari sëti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al Xuseyn wal Xasan. Waaw, Abu sibtayil muxtaari. Nee na boobu kooku boo bëggee xam kan la, mooy doomi bàyyi taxam ba. Wa huwa ibnu ammihi. Mu ne ñu ne ko num tudd, mu ne aliyun ala ku kowee ngoogu. Faxtiira dis koo tànn. Ni'mal mujarra u, nee na dëgg dëgg jàmbaara ngoogu. Kon tudd na kon xulafaa u rachidin. Mu mel ni bi mu tuddee xulafaa u rachidin, sahaaba yi ci des yëpp dañoo jóg tàllal seen loxo ne ko nun nag. Mu boole leen aw bayit ne leen: asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaglaw. Kon bayit woowu la leen laat wax ne kuy wax waxtaane baaxuk waay indi ci saxaaba yi am na ci solo. Looloo ma yëngal, moo tax ma jëlaat micro bi. Waaye maa ngi daaneele kenn ci saxaaba yi, sëñ Moor Jaara, ku ñuy wax sëriñ Madun Sali Njaay. Tudd nga ko léegi yow sëñ Sohaybu, muy maami sëñ Daanu Njaay mii jur sëñ Moor Jaara Njaay baayam. Sëñ Madun Sali Njaay daa doonoon ko taqoog borom saam, bokk ci saxaabay borom saam yi ko gënoon a jege. Borom saam da koo masawoo ne ko: Madun Sali, dama bëgg nga wax ma loo dégg nit ñi di ma ko jëwe, yow miy jaxasoog ñoom, ndax ma mën a xam fu may tegaat sama tànk. Sëñ Madun Sali Njaay ne ko: ah Mbàkke, liñ lay jëwee de neex na laa nettali, ndax sa naafilay guddi yu bari yi, di woor bëccëg yi, di naafila guddi yi, tey lele jaam ñi. Sëñ Moor Jaara ne ko: ah waaw, loolu de lu baax la, waaye li nga mujj a wax la ëpp yaakaar, mooy lele jaam ñi, jox leen lekk ak naan. Waaw, nee na loolu laa ëpp yaakaar. Sëñ Madun Sali Njaay ne ko: ah Mbàkke, moo ne li njëkkeet baax na de, ndax bu ñëpp tëddee ngay naafila ay rakka, ka naafila ko kaamilu alxuraan bi 100 rakka, te bu bëccëg jotee nga woor bëccëg yi. Ah loolu Mbàkke kawe na de. Mu ne ko: ndaxam baax na sax, waaye ca lay laa ëpp yaakaar rek. Léegi dama koy def ngir sante ko Yàlla, moo tax mu am njariñ. Dama koy sant Yàlla ci Ahmadu mim nu booleel. Mooy naafilay guddi yi, dama koy sant Yàlla ci Ahmadu mim nu booleel. Loola bi mu ko waxee, sa xel war naa daj sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko sayyidatuna Aïcha ne ko: yaa rasulallah, lu waral sa julli guddi yu bari yi? Yow suñ boroom nee na la ci al ci fa sortu Fatih: inna fataxnaa laka fatan mubina li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Ma taqaddama la ko wax wa ma taaxara. Sa suñ boroom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj yi. Yow looy sonalati sa bopp di julli su guddi, julli bari yi ngay julli guddi? Xoolal la ko sallallahu alayhi wa sallam tontu: afala akunu abdan shakura? Xanaa su ma goree war a doon jaam bu koy sant, gannaaw lii lépp moo ma ko defal ciy xéewal, te man defaluma ko dara, su ma goree war a sax ci di ko sant. Kon julli guddi yi dama koy sant Yàlla ci lim ma defal. Xanaa kon sëñ Mor Jaara feelu na rasulullahi Sëñ Mor Jaara julli guddeem yi nee na da ko doon def ngir sante ko Yàlla ci Ahmadu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag
di siyaare nag sunu baay bi fi teew léegi, sëriñ Jiili Ismaïla, mooy rakki xalifa Mam Mor Jaara.
Tubaarkalla.
Sëñ Cheikh Ismaïla mii xalifa borom saam, kii mooy rakkam, bokk ci ay loxo ndeyjooram. Kon mel na ne liggéey bi ñu doon liggéey, sëñ Abdou Samad di ko def ci sëñ Modou Astou, ah rakki xalifa borom saam teew fi. Dégg nga maam, bu boobaa nee na sëñ xalifa bee ko yónni ci sëñ mu Abdou mii di kilifa kër sëñ Modou Astou. Kon loolu day mel ne liggéey bi nangu na.
Alhamdulilah.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëriñ bi nu jotaay bi kon.